Dikkati naa réew maa tey day foo ko laajtee ci àdduna nan la joxoñ Sénégal. Tribune yéene kaay ne moo taxit Thierno Bocoum nee na ña ngi fiy doxalee doxanuk maa tey. Parrainage bi nga xam ni président Macky Sall bëgg na koo yëkkati day daal dina koy gàll ñun opposition, ndax nag Thierno nee na opposition la bokk. Le mandat ne taxawal bul yeggali, moom Thierno Bocoum kay dafa piis l'opposition bi. Tribune ne ko may ma ma wax la mu wax ci parrainage bi. Moom Thierno Bocoum xamle na ni Macky Sall li mu def ci parrainage bi maa tey la, jël na gaay yu bañ seen loxo ne leen par force may xool di segg na kama bëgg mu bokk ci élection yi am déet. Je m'en foutisme dëgg la président Macky Sall di doxalee ak gaayu opposition bi. L'Enquête quotidien ne ma ngay naqarlu parrainage bi de, moom Thierno Bocoum. Thierno Bocoum ci Sud Quotidien di xamle nii ngir na xeex ngóor jigéen mu daal di dakk ba faaw ci réewum Sénégal. Xool nag askan wi ñi ànd ci ñu dakkal comme déet, nañu amal ay référendum. Moo di ñaa ci L'Exclusive yéene kaay ma ngay artu opposition bi moom, xamal leen ni ci élection législative yi ñu daal di jublu, ma ne la ànd rek booloo, lu ko mooy daa ngeen faatu fa yàllaahu. Ndax nag bu ngeen booloowul moom président Macky Sall la ngeen koy mënal du bëri, gësam guy rek lay doon, gësam gësam ba ko mu ne léng. Léegi nag la leen di may doole ci yile élection moo di xanaa ngeen boole seenug doole ngir xeexandoo, àndandoo, gësamandoo guy gi mu egg teer. Lu mandat yéene kaay ne mbaa du coowal Sweet Beauté la day bëgg a egg teer. Ndeye Khady Ndiaye day doyen des juges daal dina koy woolu. Tribune yéene kaay ne épisode bu njëkk ngi nii ci wàllu nag wax loo xam ci coowal Sweet Beauté li diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dana leer. Libération ne du Ndeye Khady Ndiaye rek la ñu woode, waaye borom këram ci boppam tey jii doyen des juges war na ko déglu. Te bu leen fàttee ni Ndeye Khady Ndiaye moomee it dafa nekk ci contrôle judiciaire. Source aanema politique daal mën na lu ne. Xoolal ma rek la am ca Parcelles Assainies tës la. Tey jii nii session bu njëkk bu équipe municipale bi boo moytuwul day ci siège yu ñu loué lañ koy amal, ndax nag ca mairie ba dara fa desatul dara. Fauteuil ya, ordinateur ya ak yeneenu bagage yoo xam ne ma nga woon ca mairie nee na ñoo yaay dafa réer. Adjoint au maire ya ci boppam seeni bureau dara amu fa, mën nga lal basang tëdd. Moom Ababacar Djamil Sané mi nga xam ne moom lañ fal maire bu yees nag, document ba nga xam ne da ko doon xaatim ci passation de service ba da ko defoon sous réserve le temps muy installé mën a xool dëgg-dëgg lan moo ronki bagage ca Parcelles Assainies. Sud Quotidien dama waa Yewwi Askan Wi day ña ngay wéy di bañ rek, nee nañu sàngal kam nag la ñu bëgg a def ngir foqati nguur gi ci seen maire bi nga xam ni moo ko daal di gàddu. Duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ña ngay artu nguur gi. Le Quotidien, Le Quotidien ne sàngal kam sax la fa am ci boppam dafa rawum tës gannaaw ba nga xam ni maire bu bees bi installé wu na. Xamle na ni nag salaire ya daal dinay jóge 12 million daal di àgg ci 4 million. Dañoo njorto ni nag Omar Gueye ma nga xam ni moo fa nekkoon maire ba mu fa nekkee dafa am ñoo xam ne dañ leen doon jébbaluk salaire, te ñoom ñoo ñee liggéeykat fictif lañ woon, maanaam ñoom ci boppam ñoo doon def pàccoom bukki di ko fayeeku di ko dugal ci seenu poos. Ca mbaa wi Tribune yéen kaay di ma xamal ne ña ngay tuumaal Abdou Karim Sall day. Moom Abdoulaye Pouye maire ba woon moo attaqué Abdou Karim Sall di xam ne ni 168 agent ca mbaaw boo moytul daañu leen dàq, te Abdou Karim Sall moo ko fas yéene def. Yéene kaay bi ne ma Abdou Karim Sall lam leen wax leer na, wan leen ma contrat yi ngeen xaatim ak Obama, su ko defee ma bàyyi leen ngeen liggéey. Abdoulaye Pouye ne leen daf leen bëgg a dàq, te nii mu def agent yi noonu la fas yéene def délégué de quartier yi nga xam ne ànduñu woon ak moom ci élection locale yi. Cey politique, Vox Populi ne ma Cheikh Abdou Bara Dolly day dàqee nañ ko bokk gis-gis ca diwaanu Touba. Nee ñu nag député bii di Kina Mbaye lañ fa tegandi laataa nag parti bi ci boppam di jël dogal ci moom. L'Observateur ne ma waxtu woow Macky Sall day ma ngay engagé responsabilité ministre yi ci payoor yi ak yeneen. Vox Populi ne ma moom Macky Sall ci boppam jébbal na BRT bi Méridiam ci 15 at ñoo yor BRT bi lu Macky wax wax. Tribune yéene kaay ne ko nañ ko fàttali ne sunu jàmbaar yo woon dooni jàmbaar ba tey xeexal Sénégal fu ne ñi ngi ciy jafe-jafe. 31 at sunu jàmbaar ya bokkoon ci guerre bu Golfe ba ñu daal di leen di fàtte. Du prime, du lenn loo xam ne sunu nguuri jébbal nañu leen ko, sargal gu mat sax mënuñu koo am. Yéene kaay bi ne ma Sénégal a ngi nii de, réew la moo xam ne day fàtte ay jàmbaaram, fàtte ña nga xam ne ñoo ko doon xeexal ba tey Sénégal jëm ca kanam. Barthélémy Dias moom ma ngi ca xeex ba ak Macky Sall. Bart ne déet ci Walf Quotidien, xeexuma ak Macky Sall de, waaye sama cër dan ma koy jox. L'info yéene kaay ne Macky Sall day dafa amal forumam ci ndox mi, Barthélémy Dias it amal forumam ci ndox bi. Bart ci Le Quotidien, Le Quotidien ne forum la boo xam ne des territoire la waaye du état yi, ndax nag ña nga xam ne ñoo ëmb nguur gi boolewul leen ti. Te ñun nag maire bu Ndakaar ñoo daan organisé, ren ñu def ñu invité ñu amal suñu forumu bopp. Macky Sall day ca forumam ba ca jëm ñaajo. Sud Quotidien ma ma ngi fay artu de, ma ngay xamle nag ndox day na mu amay jafe-jafe ci àdduna wërngal këpp, buñ ci waxul day mbir mi dana gën a taqarnaase. L'Enquête Quotidien ne moo taxit président daal dina ciy joxe ay saafara. Le Quotidien, Le Quotidien ne déggu leen ma de, moom Barthélémy Dias ci boppam dafa gedd forumu président Macky Sall ba def forumu Boppam. Tribune yéene kaay na ka fa nekkoon El Hadj Ahmed Aïdara tey jii de dina def déclaration de patrimoine am. Tey nag daañu xam maire bu Géejawaay lu mu am. Sénégal day am nas koom. Las yéene kaay na Moody's moo ko wax Sénégal ne daal ñi ngi def ay jéego. 24 heures yéene kaay na ma jéego yi day wàllu industrialisation bokk ci. Président Macky Sall day foofu mënees naa wax dafa takk loxoom ne ko bu fa jëf tële dëgg la fa amee. Tribune ne ma door nañu procès bu ba fa bayoot ba de faatuk bakkan yu bari yoo xam ne amoon na ca Casamance. Sud Quotidien daal di may xamal ne démb day ba ñu tàmbalee wax ca dossier ba ak la ca nekk ci biir, Ziguinchor gépp daal di waaru ci rayin wu ñaaw ak anam woo xam ne faat nañu ko lu ëpp 10 nit ca ba fa bayoot. Tribune Sport ne ma ña ngay waajal de diggante Sénégal ak Égypte lay doon éliminatoire mondial bi. Gaaye nag ña nga ca tàggatu ga ngir fas yéene daje ak Égypte aljuma ji. L'Observateur ne ma combat Bombardier ak Eumeu Sène de ña nga ca. Eumeu Sène ma ngay artu Bombardier di ko xamal ne ndam la guddi guddi Pikine guddeeg bëccëg. Tribune yéene kaay na ñoo ca yem ci xol yi. Mouhamadou Ndiaye Doos du ca deñ. 2 at ci gannaaw la làqu woon moom Mouhamadou Ndiaye Doos. Tribune yéene kaay ne ma tey sargal ak fàttalikook ñaan moo fi des te nit bu leen ko fàtte ci ñaan te ngeen yendoog jàmm ak salaam.